Sa carte bancaire nga dem ci seen affiche.
Jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu làmb, seetaan làmb yi, Sénégal jëm kanam, incha Allah.
Toll il faut waa arène nationale dugg si. Ah, coach Bakary, ah coach Bakary, maa ngi def lépp fu mu toll nii pour jot waa arène nationale. Maa ngi def lépp pour jot waa arène nationale parce que ñoom il faut ma xool lan mooy mise en place yi suba, lan la ñuy am en terme de spectacle. Mais coach, da nga tent.
Waaw, mais gis nga nag.
Mais xanaa tent caatu ngéwël bi la.
Nouvelle année bi, non, bi du yow caatu ngéwël de.
Non, eh yow, caatu ngéwël dina niroo couleur tent, coach.
Déedéet, du teen caatu. Waaw, bu rouge la def de, moo keneen ki tamit ni ñu ko waxee sax waa jooju.
Moo kan?
Am na beneen booy boo xam ne tamit dafa teen xaaj.
Mais coach, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la béggee bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu gars yi lay suivre yëpp, di leen béggee.
Mais coach, Père Mansour Diop démb dafa wax lu ma neex. Sa copain Père Mansour dafa wax démb lu ma neex. Lamine ne ko: mais père, temps yi da nga jeex. Mu ne ko si damay ànd ak Boy Niang di compte, di kii, di yéeg ci dune, di entraîner. Lamine ne ko: man dama foogoon ne stress la. Mu ne ko: ban stress? Ku fekkee Mbaye Guèye ak Double Less, fekkee Mbaye Guèye Robert, fekkee ngan dim làmb yooyu, lan ngay amati stress? Mais coach, tey boo ñëwee yow à 24 heures du combat, est-ce que yaa ngi toogaale ak stress wala adrénaline ngay toogee, wala da nga yàkkamtee toog ñu ne la Modou Lo, Boy Niang, arbitre sifflé na? Lan mooy yow sa état d'esprit yow déjà en tant que amateur?
Man bu ma dee xool côté état d'esprit en tant qu'amateur, lamb ji jeex na depuis il y a 2 semaines ci ginnaaw.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Lamb jeex na il y a 2 semaines ci ginnaaw.
Allahu akbar. Non, man coach, dama laa namoon.
Xam nga lu tax làmb Sénégal neex? Mooy gars yi dañ koy topp di ko cons ba dernière heure bi. Mbër mi dana daanu sax, ñeneen ñi ne non, daanuwul, ñibbi seen kër, tëdd nelaw, yeew te naan daanuwul ba tey, ñu naan daanuwul, ñu xëyaat teg ci semaine ñu ne daanuwul, dañ ko war a bëriwaat. Loolu tax làmb di neex, am doole. Mais buñ ko tegee ci sport, nee naa leen ñaari mbër yi sport lañ indi. Ñaari mbër yi ñoom ñoo yor flambeau sport ci làmb Sénégal. Moo xam ci màggaayu Boy Niang, moo xam ci màggaayu Modou Lo. Te Modou Lo, il a su comment démarquer parmi tous ces ténors là, dafa ñëw wone boppam. Léegi nag c'est à Boy Niang de prouver si c'est un champion ou vedette ba tey.
Mais coach, man comprendre mooy yow li ñu war a prouver, ñu ngi ko war a prouver suba. Yow nga ne làmb ji jeex na depuis 2 semaines.
Jeex na depuis 2 semaines. Làmb ji tey seetaan naa seen plateau lu TV boobu, ñoom Père Ndiouga ak lamb ji faragulaay na y a 2 semaines ci ginnaaw. Boys, gis nga fii naa la expliquer.
Mais Lan moo xew yaa 2 semaines?
comme li koy Père.
Lan moo xew yaa 2 semaines ba nga ne làmb ji jeex na yaa 2 semaines?
Parce que y a 2 semaines ñaar ñoom ñaar ñëpp pare nañ, te kenn ku nekk am nga foo fooree, am kenn ku ne am nga foo faible. Il y a 2 semaines, Boy Niang moom moo la gën a xam ne làmb ji bëri suuf arrangé wu ko. Il y a 2 semaines.
Làmb ji bëri suuf arrangé wu ci Boy Niang.
Déedéet, waa kër Modou Lo ñoom ñoo la gën a xam ne loxo Boy Niang boobu du dóor, bëgg nañ mu jug lool, te sawar nañ ci lool, yàkkamti nañ ci lool, bañ na Boy Niang day ñëw xeex ak loxo boobu, ñaari loxo yëpp ay dem, dañu ko yàkkamti.
Waa kër Modou Lo dañu bëgg Boy Niang xeex ak main droite wala Boy Niang xeex ak main gauche?
Ñaar yëpp lañ bëgg mu jug.
Mais est-ce que Boy Niang dina xeex ak ñaari loxo yi?
Kon beneen plan bi da ciy dugg.
Balaa ñuy dugg ci beneen plan bi, bu Boy Niang xeexee ak main droite, main gauche, lan moo ci fekk Boy Niang?
Bon, danaa la expliquer ne la tey jii benn opportunité moo am pour Boy Niang ci jëmmi boppam daan Modou Lo, mooy xeexee benn loxo ba mu daan xeexee, jaar ci gauche bi par la force. Moom moo war a mën a créer la rotation parfait exact bi nga xam ne nii mooy moment bi Modou Lo di am aveuglement, angle mort, ci la Boy Niang mën a ñëw bëree daan ko dox doxam.
Ah, lan mooy angle mort? Ñun c'est trop technique.
Li may wax angle mort mooy décal, maanaam Modou Lo ci biir xeex, bu xeex bi jaxasoowee, am na benn rotation bu muy def tout le temps pour war laa mën a indiwaat pour nga nekk en face de lui. Boo xoolee contre Ama Baldé ak arbitre daa sifflé, arbitre sifflé, ñu déplacé wu moom benn moment, Modou Lo changé trajectoire, reculé ba pare changé trajectoire. Looloo waral Ama Baldé am rotation bu mu def, ñaari tànk yi aligné, bi Ama di tëb di dóor ak bi Modou di jaxasoog moom yàggul, ci alignement bi lay nekk, maanaam ci fii li Modou soxla dëgg-dëgg. Te dafa fekk nag Boy Niang ba pare di taxawee noonu.
comprendre li ma bëgg expliquer? Dama bëgg expliquer ne la positionnement bay Modou di chercher, moom noonu la Boy Niang di taxawee déjà de base. Kon pour Boy Niang briser les rêves de Modou Lo, mooy par la force mu jaar ci côté gauche bi, mu neex ak mu naqari, su ko bëggee.
Ci côté gauche Modou Lo wala ci côté gauche Boy Niang?
Gauche Modou Lo. Boy Niang faw mu jaar ci loxo gauche Modou Lo, fii Modou Lo di taxawee ci côté gauche bi par la force. Kon ça veut dire que ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk da nga am intérêt, kii ci gauche bi, kii ci droite bi la war a jaar.
Kon Boy Niang toujours moom day waxe fexe loxo gauche Modou Lo muy féete ci biir yaramam, nga xamante ni da koy mun éliminer loxo gauche bi amee ci côté wër ndombo bi noonu.
Par la Merci beaucoup Dave, merci beaucoup Beuz. Beuz, xam nga affaire bi lan la? Maanaam arbitre sifflé na, Boy Niang taxaw na teg pied droit, Modou Lo taxaw teg pied gauche. Mais pour Boy Niang am Modou Lo, foofu mu jaar ci gauche bi obligatoire pour def li mu bëgg a def. Modou Lo, pour mu am Boy Niang, foofu mu jaar ci droite bi par la force pour mu def la mu bëgg a def. Loolu laa lay expliquer ne la maanaam jël bi yëpp, ils ont pas le choix.
Coach, tu connais très bien la bagarre. Xam nga bu baax xeex. Gis nga Modou Lo nu muy xeexee, gis nga Boy Niang ni muy xeexee. Bagarre bi, kan lay arrangé ci combat bi ñu jëm nii?
Bagarre bi, xam nga tey bagarre boo déggee ñu naan bagarre, ñoom ñaar ñëpp bagarre da leen arrangé. Da nga naan bal xeetu bagarre moom moo arrangé Boy Niang ak bal xeetu bagarre moo arrangé Modou Lo.
Loolu laa bëgg a dégg, coach. Ban xeetu bagarre moo arrangé Boy Niang?
Boy Niang, bagarre ba mu daan bagarre moo ko arrangé. Li ñuy wax double jab cadré, géré paramètre de sécurité bi. Bu Modou dàqee beneen loxo bi, mu déplacé benn tànk intérieur, pas extérieur, intérieur. Bu boobaa day am trajectoire bi mu soxla ci xeex bu jaxasoo boo xam ne ni moom moo ciy dominer Modou Lo, mën na ko ci toucher, Modou Lo tërëf. Mais bu fekkee ne Modou Lo, xeex bi nga xam ne moo gën a am solo moom mooy xeexu baax, xeexu wàcc, xeexu suuf. Bu ñemee ci xeexu suuf bi, mën naa leen na Boy Niang mën naa encaisser fukki fukki kurfañu Modou Lo te du ci baare benn.
Mais xeexu baa boobu, pour mu am faaw ñu jege woo.
Mais mënuñ de toute façon pour ñu maanaam pour bëre am sax foo ñu jege woo. Lu tax? Parce que dama lay wax ne la Boy Niang moom moo la gën a xam ne ci partie droite Modou Lo, ci partie gauche Modou Lo la war a jaar. Modou Lo moom moo la gën a xam ne ci partie droite Boy Niang la war a jaar. Loolu lay trajectoire. Ils ont pas le choix, amul kenn ku ciy jaar ci beneen sens bi. Donc bu ñu taxaw di xalaat beneen sens rek, jàppal luñ bëre match nul lañ na la leer. Kon éviter coup yi munul par la force, munuñ ko bañ a dañ ko noo def ñu taxawee ko, noo def ñu bëree waale ko, noo def ñu juulooy coup wala nga encaissé coup, t'as pas le choix.
Coach, ban xeetu bëre moo arrangé Boy Niang ci làmb ju ñu jëm?
Bëre kaw. Boy Niang bëre kaw la war a bëre ak Modou Lo. Boy Niang bëre kaw, bëre
Warul laal tànk Modou Lo.
Nee naa la Boy Niang gréco la war a def, Modou Lo war a def simple. Maanaam dañ koy détaché, détachement lay doon. Tey Modou Lo war naa xoolaat combat am digganteem ak Baba Ndione. Waaw, Modou Lo buy ndee la mu bëree combat digganteem ak Baba Ndione ca suuf, Boy Niang du ci bëree dara te boobaa day daal.
Sinon Boy Niang moom lu mu war a bëri, nga ne bëri kaw mooy comme ban
Bëre kaw, bëre digg. Maanaam bu jëmee ci kaw, buñ jàppantee ci kaw, Modou Lo mënu ko ci ëpp doole te tarafatal ay nii. Buñ jàppantee digg, Modou Lo mënu ko ci ëpp doole tarafatal ay nii.
Ok, dégg naa la.
Léegi nag, est-ce que Boy Niang mbër la boo xam ne day wàcce barrière am pour franchir beneen barrière? La question à se poser, xam nga problème bi sax duñ wax mu waxi Modou Lo. La plupart, on n'a pas besoin de parler de Modou Lo. Pourquoi? Parce que Modou Lo, xam nañ ne c'est quelqu'un boo xam ne ni il est orgueilleux. Une fois que tu le touches, tu as la bagarre que tu as besoin. Li nga soxla yëpp ci xeex danga ko am, li nga soxla ci xeex danga ko am, li nga soxla ci bëri danga ko am. Une fois nga touché ko, moo xam combat am yëpp nag, une fois nga touché ko, jaxasoo bi munul ñàkk, c'est imminent. Léegi dañuy wax ndax Boy Niang dana daane barrière am, ñëw franchir la ligne rouge de Modou Lo. Te normalement Boy Niang loolu la war a mën a def. Arbitre sifflé, Boy Niang franchir barrière bi. Affaire bi du taxaw, arbitre bi ne prix ngeen jàkkaarloo, kenn ku ne xoolante defante ni déedéet. Boy Niang dafa war a demaat adapté wu ba Boy Niang daa war a dem adapté wu. Boy Niang début ba daanoon ñoom Saka Dior, Boy Niang début boobu noonu ci déplacement, Boy Niang début boobu noonu ci xeex, Boy Niang début boobu ci aspiré moo mën a daan Modou Lo bii.
Coach.
Tey da nga toogee toogaayu coach, moo tax ma ne le coach Bakary, parce que tey yaa ngi conseillé Boy Niang lan la war a indi pour daan Modou Lo, yaa ngi conseillé Modou Lo lan la war a indi pour daan Boy Niang, mais dafa am lu ma bëgg a dégg, coach. En tant que analyste, wax nga Boy Niang fu muy jaar, wax nga Modou Lo fu muy jaar, mais dama bëgg yow maanaam nga wax ma yow ci sa xalaatu bopp ak ni nga jàngatee làmb ji, pression bi, situation bi, kan mooy daan te du la bett. Ça n'a rien à voir ak kii mooy daan, parce que ni ma la déggee nii, ñaari mbër yëpp am nañ ay chance. Mais kan la ñuy yëkkati loxoom suba, coach ne mais c'est normal.
Bu Boy Niang daanee du ma bett. Bu Boy Niang daanee Modou Lo du ma bett.
Parce que da nga jàpp ni il a bien travaillé, ah.
Non, même sans côté bien travaillé, xam nga damay dégg ñu naan stress, mais je pense que Boy Niang, le seul stress bu muy am face Modou Lo, xam nga moom mooy lan? Nan la war a def ba jël roi? Mooy barrière boobu noonu mu war a franchir. Du question wu Pikine, du question wu écurie, du question wu nañ ko conseil. Buñ ko conseil, bu ko kenn conseil, bàyyi leen ko mu xam ne làmb ji du làmb palmarès, non, du làmb gox, làmb palmarès am la. Maanaam Boy Niang, il a eu la chance de revenir dans la lutte grâce à Balla Gaye, na leer. Balla Gaye bu n'est pas apte moo tax mu ko doon woowee gaynde gu màggat gi day xuuxalaate. Léegi nag gaynde gi des fii wala golo bii ñuy woowee golo, golo bi golo sportif au niveau la, golo sportif bu toog ci roi des arènes, bu xelam dal ci lépp, golo sportif boo xam ne ni kenn du ko waaxu ci xeex, kenn du ko waaxu ci bëre. On va dire la vérité. Mais dama la wax ne la Bakary tey bu fekkee ne day suivre logique sport à 100%, dama naan la Boy Niang moo ëpp doole Modou Lo. Dama la koy wax léegi, du ma la ko nëbb.
Boy Niang ëpp doole Modou Lo, Bakary dafa nag ëpp doole. Man damay gis ay homme, ay concours homme le plus fort au monde. Like ñu ñëw teg ñaari nit, ñu gis kii benn pata, kii benn sew, mais doo xam exactement ku ëpp doole fii ak teguñ leen ci ay épreuve de force yuy firndeel ku ëpp doole. Naka la coach mun toogee nii rek ne Boy Niang moom la jàpp ni moo ëpp doole Modou Lo? Lan nga gis ci seen ay entraînement yu la leeral loolu?
Jàpp ma ne Boy Niang moo ëpp doole, dama ne la Boy Niang moo ëpp doole Modou Lo 100%. Dama lay expliquer waatal ñaari affaire pour ngeen xam logique sport nu muy doxee. Gis nga, bu ñu nekkee salle, bu ma yëkkatee 800 kilos, kii yëkkati 700 kilos, ça ne va pas dire que kii yëkkati 700 kilos bi maa ko ëpp doole. Ah, en levant des poids day devenir habitude chez toi. Bu leen jaawale. Léegi na xel, maanaam tey xam nga poids du xalaat, poids du xalaat. Léegi nga ñëw jàpp Modou, exemple laa lay jox, nga ñëw jàpp Modou, ngeen dem giita ngaas gauche droite, Modou utilise ce qu'on appelle la résistance, mais résistance bi mën na ko def vice versa, ça veut dire que moo utiliser ci sa poids yow ak ci sa doole retenir sa résistance. Moo tax ma naan Boy Niang attention, Eumeu Sène dafa ñëw premier combat diggante ak Modou, ñëw teg résistance, teg lu saf-saf la mu waroon a du la mu waroon a def ci 40 minutes, da koo def ci 5 minutes pare ci. Kon Modou da doon bëri ci kaw doole. Moo tax ma lay wax ne la combat bi du làmb, combat wu ay sportif la. Moom Modou moo la gën a xam ne bu ñu demee kese ci doole, doole ëppul doole Boy Niang, Boy Niang ko ëpp doole. Waaye ndax Modou war naa mën a bëri ci kaw doole Boy Niang? Mooy lu kenn defagut ak Boy Niang, bëri ci kaw doole.
Coach, Boy Niang, Modou Lo mënut a forcer Boy Niang ne ko par exemple ata sol naa la fii laa lay yóbbu par force parce que maa la ëpp doole, alors que Boy Niang peut-être mën na ko def Modou
Boy Niang mën na ko def Modou Lo, mais bu ko defee Modou, comme ni ma lay wax, Modou day bëri ci kaw doole Boy Niang. Loolu laa lay expliquer ne la Boy Niang mën naa jàpp Modou, forcer ko ci prise par la force, da koy def, mais Modou mën na jouer ci poids wu Boy Niang ak ci doole wu Boy Niang def li mu war a def. Parce que bu ñu wax sport, damay expliquer waat saa su ne yéen nañu wax. Gis nga, Boy Niang dafa màggee ci sport, Modou Lo màggee ci sport, mu am méta morphologie bu Modou Lo am, ñu xam ne Modou Lo ci poids bii la mën a yem, dooleem fii la mën a yem. Man nekk naa fi 155 kilos, nekk naa fi 145 kilos, nekk naa fi 135 kilos, nekk naa fi 80 kilos. Kon amul mbindeef boo xam ne yaa ngi jël poids muscle, parce que muscle lu dëmm bu ne am naa ko. Boo bëggee dégg dëgg, kon dama lay wax ne la dégg naa ñi naan Boy Niang mi ngi wàññi poids. Wàññi poids boobu noonu dafa am ñaari façon. Y a ce qu'on appelle sèche. Sécher bokkut ak perte puissance. Wàññi poids di perte puissance bokkut ak ngay sécher, ndax booy sécher doo perte puissance. Ñu bëri dañ koy jaawale. Ndax Boy Niang dafa wàññi poids, dama naan la Boy Niang dafa séché plus que de wàññi poids. Kon buñ duggee ci science des sports rek, dama lay waxaat ne la tu regardes Boy Niang, Fooy xoolee Boy Niang, ci ban niveau ngay xoolee Boy Niang? Dama lay wax ne la xoolal booy bi ni mu màggee ci sport, façon bi màggee ci sport, da nga xam ne ni tout a été A B C D jusqu'à Z. Mais bul di jàppal ni morphologie wu Boy Niang ak morphologie wu Modou Lo, c'est pas pareil. Nga xool ci taille, c'est pas pareil. Donc mu neex ak mu naqari, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, Boy Niang moo ko ci ëpp kattan par la force. Waaye
Sama dernière question ci yow, parce que amateur naanaa ñu fi nekk bari na. War naa jël ñu baree bare bare. Jacob Balde mu ngi fi. Jacob Balde déjà, benn parenthèse bu ndaw, combat ba kan moo war a taxaw? Jacob nee na ñu ngi wax Talfa, moom Pape bëgg na Pape Ndoye ak yeneen ak yeneen. Jacob moo kan ñoo war a bëree?
Jacob nañ ko boole ak Pape Ndoye.
Pape Ndoye, ah, mais Pape Ndoye itam mënul teg rek trois victoires itam bëgg a gën a yéeg di bëre Jacob Balde moom itam. Est-ce que Jacob itam bëgg a yéeg? Est-ce que loolu itam arrangé na Pape Ndoye?
Waaw, mais du arrangé Pape Ndoye ci benn côté, mais bu dee Pape Ndoye amul client, booy loolu yow war leen a yàqal dara. C'est des compétiteurs. Gis nga booy yi ñoo yori làmb plus tard, mais palmarès bi tey nga koy soog a def.
Mais Jacob Balde Talfa, Jacob Balde Talfa neex na de.
Waaw, combat la, Jacob Balde Talfa combat la, combat la tamit, combat bu
Petit Lo moom Petit Lo tamit lu ne wax na ko Jacob, mais loolu dinañ ci ñëw après, dinañ ci ñëw après. Mais coach, sama dernière question pour yow: lan moo tax Modou Lo saa yu bëree, ñu bëri ñu am xam-xam ci làmb ak xam-xam ci sport en général, ñu bëri borom xam-xam yi dañuy naan Modou Lo day daanu? Selon toi, lan mooy waral loolu?
Non, mais parce que dafa am ñuy xoolee ci beneen sens, maanaam sensu maquillage. Man xoolewuma ci sensu maquillage, parce que dama lay wax ne la tey sama favori ci làmb ji Modou Lo la, ki dàq xeex Modou Lo la. Dama lay waxaat favori làmb ji carrément: ki dàq xeex Modou Lo la, ku dàq bëre bu jaxasoo Modou Lo la. Parce que Boy Niang, mën naa laa wax ne la moom ci bëreem ba muy bëre ba léegi ci A B C Z A B C D E F la ko yemale, pas plus.
Maanaam su ma la déggee coach, désolé de t'interrompre, su ma la déggee yow jàpp nga ni que Modou Lo moo dàq lépp, mais tey quand même Boy Niang am na le nécessaire pour daan, te da nga gëm noonu le nécessaire boobu noonu mooy nar a privé suba.
Waaw, mais nag le nécessaire boobu foofu Boy Niang wàcce barrière bi. Xam nga nee naa la Boy Niang, gis nga fii kenn ku fi taxaw, man ku fi taxaw ne ma Boy Niang champion la, dama naan la des na, vedette la, du champion, doonugu ko. Boy Niang li mu war a franchir moom moo ko xañ boppam. Le barrière de man maa la fiy jëlee, le barrière de combat bi sama combat la, maay xale, maay ruur, maay ñëw jël li ma bëgg. Pas Boy Niang buy taxaw di teg xel di xalaat leneen, ndax xel bi mën naa demee ci côté bi, mën na demee ci côté bi. Kon jéem a la adapté wu am ñaari côté yëpp. Gis nañ fi Balla Gaye dans ses débuts, gis nañ fi Modou Lo dans ses débuts. Moo tax man la Modou en général sax doo am loo koy wax. Lu tax xamoo loo koy wax? Parce que le gars, même s'il commet des erreurs dans la lutte, saa bu sa yaram laalanteeg yaramam, am na beneen xalaat bu muy dugal, te xalaat boobu muy dugal souvent mbër yi foofu kopp la ñuy yor ci seen bopp, duñ xalaat. Mbokk yi ñu ni gàllaaj la wala nangam, fekk ni booy bi sport lay dund te mi ngi koy def, yaramam nangu na ko, flexible na, rapide na, xeexam gaaw na, du ko yor xeex bu diip, yenn diip yooyu, tu comprends? Donc dama lay wax ne la wallahi bu ngeen bëggee combat bu neex, ñii ànd ak Boy Niang, ne leen Boy Niang mu jaar ci droite Modou, ne leen mu jaar ci gauche Modou, ne leen Modou mu jaar ci droite Boy Niang. Loolu mooy def combat bi am xeex, am raak, am bëre bu gaaw. Modou Lo bëre suuf moo ko arrangé, Boy Niang bëre kaw moo ko arrangé.
Kontaan naa ci yow, coach Bakary. Vraiment kàddu yi leer na, tu as répondu aux questions clairement, vraiment amul lenn loo xamante ni évité ko ci. Mais maa ngi la ci gërëm di la ci sant bu baax a baax, coach Bakary.
Plaisir, ça fait plaisir.